Mouhamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Deuxième journée de manifestation démb ci Sénégal, bilan ñi ñàkk seen bakkan yokk na. Waaw, jóge na ci 9 nit ñi faatu dem ci 15 bakkan yi wodd diggante Dakar, Ziguinchor, Mbour ak feneen. Sama naataango ne tey ji moom mun naa wax ni Sénégal mi ngi ci gutu nekk ci guddi ju bët setugul. Ay pillage, ay saccage ak yeneen, ku nekk gis na ko démb ak jeudi. Sama naataango yi ne Pastef ñu ngi continuer di la bali seen face. Nee nañ il faut intensifier les combats. Sama naataango bi di journal Le Soleil yokk ni waaw, lu nee nañ dañuy intensifier combat yi, waaye nag fu mu toll nii situation sous contrôle. Sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne sous contrôle, wax nga ko, waaye nag ba léegi nii attention am na ci capitale bi ak yeneen dëkk. Sama naataango bi di Vox Populi ne looloo tax kon autorité yi laaj armée na génn, su ko defee mu protéger zone stratégique yi, jàppale gendarmerie ak police. Fu mu toll nii loolu am. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waaw, loolu am na ci manifestation yi, waaye man lu ma jàpp mooy dëggantaan lii rax na, ndaxte ku nekk gis na scène de pillage. Nga ne yow da ngay manifestation politique, looy dem di daj ay boutique, jël ay meew, saabu, suukar, diwlin di ravitaillement, looy ravitailler, loolu du affaire politique, ñu xam dëgg. Sama naataango bii di Source A moo tax kon ñu woo démb armée mu dugg en scène, su ko defee épauler force de défense et de sécurité yi. Te pour wone ni daanaka manifestation yi rax na ay agresseur ak ñeneen, mooy démb ku nekk gis na benn jeune boobu dañ ko rey, ñaari nit ñoo jote, ñaari xale, daanaka ay agresseur dañoo sàcc benn sac, ku nekk bëgg a yóbbu sac boobule, keneen jam moromam, daanaka mu jaar fa ñàkk bakkanam. Sama naataango bi journal Observateur laaj nag waaw, lan moo tax armée dugg, ndax nu mu duggee noonu du indi panique? Sama naataango laaj na kii di général Mansour Seck, nekkoon CEMGA, chef d'état-major des armées bu Sénégal. Mu ne waaw, armée moom bu duggee moom daanaka day wone dissuasion, daanaka day wone caaxaan jeex na, caaxaan jeex na, il faut affaire yi ñëwaat dans l'ordre. Sama naataango laajaat kii di commissaire Keita, ancien policier à la retraite, nekkoon commissaire. Sama naataango bi mu ko joxee parole mu ne waaw, lii man lii tiitaluñu, lii adaptation kese la, ñun xam nañ, ñun ñi nekkoon ci front bi xam nañ ko. Armée ñu jàppale police ak gendarmerie, c'est normal, ndaxte armée bokk na ci ñi war a jàppale sécurité réew. Sama naataango joxaat parole kii di commissaire Keita, mu ne man lu ma jàpp mooy am na loo xamante ni jaarul yoon ci yëf yi, daanaka du affaire politique kese, am na ay recrutement yoo xamante ni ay vandale, ay nit ñoo xamante ni daanaka ay yàq moo leen tax a jóg, dañ leen recruter dugal leen ci mbir mi. Looloo tax moo tax kon ñu dugal armée ci mbir mi, su ko defee ñu arrêté loolu nu mu gën a gaawee. Ministre porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana moom itam waxtaan ak L'Observateur, mu ne waaw, nañu xam dëgg lii nii, man lu ma jàpp nii am na ay casseurs yoo xamante dañ leen recruter, yenn saa ay rebelle ñu dugal leen ci mbir mi pour maintenir tension bi, daanaka maintenir tension bi def lu leen neex. Idrissa Seck nag wax ci journal Vox Populi, mu ne président Macky, waaw, lu ma lay wax mooy que bul impressionné, nangu distraire, bul nangu ñu impressionné la. Waaw, malgré émotion yi ak violence yi ñuy gis ci télé bi wala ci réseaux sociaux, jaru continuer rek fu nga toog, urgence mooy rétablir l'ordre. Waaw, bul fléchir, continuer noonu, man loolu laa jàpp, fokk mu xeex, su ko defee l'ordre ñëwaat Sénégal. Kii di Idrissa Seck ñaax na Macky Sall mu téye fu mu téye ba dëgër. Affaire Ousmane Sonko bi daanaka prétexte la kese ngir déstabiliser réew mi, te fokk ñu xeex. Man naataango bii di Vox Populi joxaat parole Alioune Tine. Alioune Tine, man balaateer laa laaj, balaateer laa laaj ngir Sénégal mucc ci lu nu mel, loolu laa jàpp, fokk ñu dialoguer. Vox Populi ne looloo tax sa France, Union africaine, CEDEAO ñoom ñu ne dañoo préoccupé, dañoo préoccupé ci situation Sénégal, moo tax kon ñu laaj ñëpp ñu weer gànnaay yi, bàyyi xeex bi, su ko defee kon ñu mën a waxtaan dépassé lii nii. Sama naataango bi di journal L'Observateur wax na ci policier bi ñu jooroon xeer ci Parcelles Assainies. Sama naataango ne Yàlla def na ci ndox mu sedd, génn na coma, daanaka ñàkkul bakkanam comme ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi, daanaka ñàkkul bakkanam te génn na kon réanimation. Waaw, kon mi ngi dund, mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk. L'Observateur demaat nag ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ndaxte foofu dañ fa rajaxe, yàq fa, surtout le jeudi bi ñu génn, def fa loo xamante ni kenn mosu ko gis, yàq bus, yàq ay faculté, dugg ci bureau professeur yi, sax saxee ko, yàq ko. Sama naataangoon bi L'Observateur jox nag parole kii di ministre de l'Enseignement supérieur Moussa Baldé, mu ne waaw, lii man niveau de violence bi musuma ko gis, musuma gis li nu mel, te man lu ma jàpp du ay étudiants ñoom, niveau de violence est venu de l'extérieur, ay samba boy ñoo dugg ci université bi rajaxe loolu, man loolu mooy sama gëm-gëm. Sama naataango joxaat parole kon waa police, ñun ñu defal ko bilan des manifestations. Sama naataango ne toll nii bilan macabre bi ku nekk gis na ko, dem na ba 15 morts, nekka noonu am na 200 jeunes yoo xamante ni Jàpp nañ leen daanaka seen at entre 16 et 25 ans lañu am. Suñu leen laajee itam lan moo tax ñu dugg ci manifestation yi, daanaka ñoom xamuñu sax lan moo tax ñu dugg ci. Lu ñuy wax kay, daanaka dañ leen encadré, demal fa la nga toj, loolu kese lañ leen wax, dañ leen encadré. Sama naataangoo ne ah, lii moom doy na waar, fii la bët mën a yem. Ñu jeexal ak sport ak journal Record wax nag ci liste boo xamante ni Aliou Cissé daf ko publier démb ngir jouer contre Bénin ak Brésil. Sama naataangoo ne ah, am na ñoo xamante ni dañoo dellu si, ñeneen ñu zappé leen. Ñu laajan ñoo dellu si. Sama naataangoo ne ah, kii di Kouyaté dellu si na, Iso Ismaël Sarr moom itam dellu si na, Habib Diallo moom itam dellu si na. Waaye nag am na koo xamante ni dañ ko zappé. Ñu laaj sama naataango mooy kan? Ah, kii di Mendy. Daanaka Edouard Mendy moom nekkul ci camp yi. Journal Record laaj nag kii di Cheikh Sidi Ba, nekk consultant, nu mu gisee liste boobu. Ah, kooku ne ah, Aliou est dans sa logique. Daanaka Aliou musul changé, nii la musa mel nu muy joué, daanaka nii lay joué. El Tactico est resté dans sa constance. Te jàpp na ni nu ñu zappé Edouard Mendy, daanaka mun nañ ko comprendre, ndaxte Edouard joué wul fu mu ne ci club, amul temps de jeu. Jërë ngeen jëf.
Kenkeyri AAD moo.